Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen chaîne UT yi. Tey jii daal dinañ ñëw dalalaat ki nga xam moo di Eléma Bart. Eléma Bart, kenn dootu ko présenté en travers ci seen internet yi nga xam ni moom lañ koy fekk saa su ne. Tey jii nag, Eléma Bart, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di am mbégte, contentement ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko fii.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax mbokk, di ziar ñi nga xamante ni tey ñoo ma dénk seen micro yi, di ci jaaree nuyu askan bi yëpp, muy ñi yeewoo fii ci Sénégal ak ñi yeewoo ci diaspora bi, comme ni ma ko tàmm ni defee rek, di leen wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tey Eléma Bart, mën nañ ne point yi ñuy wax lépp dafa nekk li nga xam ne ay point actualité la, waaye tamit nekk point yi nga xam ne ci daf ñu ko jëmale ci Macky Sall direct rek, ndax daanaka mooy actualité bi nga xam ni ci jamono gi ñu toll fa lañ toll. Léegi bi la bëggoon laaj mooy ndax li nga xam ne moo di Macky Sall, waxtaan bi nga xam ne fan yi moom la doon def, yaa ngi ko doon seetaan am déet?
Mbokk, gis nga ci li nga ma laaj noonu, dafa moo tax sax ma jël temps d'arrêt tuuti, parce que dafa daw sama yaram lool. Xam lu tax mu daw sama yaram? Li ma gis ci palais ba, théâtre bi ma fa gis, te suñu ay doom tey am yaakaar ci seen réew, war a tekki ci seen réew, bëgg tekki ci seen réew, bëgg ëllëg seeni doom ak seeni sët tekki ci seen réew, gis fi réew bu baax. Ñu gis ay mag yoo xamante ni maa ngi leen tuddee sax U70 wala U80, ndax da nga koy dégg ci football ñu naan la U20 wala U lii, mais U70, U80, muy benn minorité ñu nekk ca seen théâtre boobu noonu. Nga ñoom ñu ne dañ fa demoon pour waxtaane fa réew mi, war a jàmmi réew mi. Nga dégg fa ay baat yu jóge ci ay mag yoo xamante ni ñun ñoom ñoo waroon doon suñu ay royukaay, ndax bi muy yàgg nañ doon wax ni ndaw da ngay boo bëgg boo naree réer da ngay dem ca mag ya ngir mën a gindeeku. Waaye tey bu ñu gisee ni minorité boobu noonu, suñu mag yooyee waroon ñoo taxawu tey, waroon ñoo ñaanal, ndax ñoom ñoo ñu daan ñaax naan ñun dañu am jom, na ndaw yi am jom. Ndaw yi dem ba tey yeewu ci 2024 bii pour bëgg a defal seen réew, ñu ngànk ñu tënkuñu ci benn minorité ci 18 millions de Sénégalais. Ñu toog fa, ñoom ñu doon wax ni dañ fa dem pour jàmm, nga dégg fa ay gaaruwaale, kii naan la xawma lan ak lan, ay mag yoo xamante ni da war nañu jomb def yenn yi. Ñun ndaw yi sax ñoo leen di gindi. Seen baat yi sax mënutuma ko répéter, parce que man ndaw laa boo xamante ni jomb naa di génnee yenn baat yi nii. Waaye nga koy dégg ca foofu noonu, muy lu ñàkk xorom, muy lu ñàkk fayda, muy lu may jooytu, muy lu may metti. Moo tax bi ma posé sa question bi, mu daw sama yaram loolu. Tey ndaw yaa ngi dee ba waxtu wi ñu taxaw nii. Démb ñu ngi dégg plus de vingtaine de personnes yu dee ca géej ga, ay ndaw yu dem ba ñàkk espoir ci seen réew. Mag yooyee laay yóbbante man di leen wax ni ay waay, nekk leen ay référence, nekk leen ay mag yi ëllëg yoo xamante ni yéen dañ leen war a tudd wala dañ leen war a naw, nekk leen ay mag yoo xamante ni yéen ñun suñu réew mi ñun xeexuñu dara, te jom jooju ngeen doon wax ni ñun dañ ko war a am, moom la ñu am tey ba taxaw tey di revendiquer mu luy droit ak luy yoon ci suñu réew, parce que ressource baa ngi fii nii pour ñu mën a tekkee suñu réew. Waaye dafa am ñu ko aakimoo, te ñi ko aakimoo ñoom ngeen toogaloon te waxoole leen dëgg, siggiwu leen ñeme dëgg wax leen ko. Moo tax ma jàkkaarloo yéen caméra, ma jàkkaarloo caméra yi, jàkkaarloo micro yi ngir wax ak yéen, yéen mag yi fa nekk. Gis nga as tuut boobu noonu amaana ngeen di séddoo ci seeni biir ba sol seeni gañelaa ak seen mbubb yu yaatu ak di toog seen 4x4 ak di takk seeni soxna. Ñun ndaw yi loolu la ñu bëgg ñun mu doon lu lew nag. Ñun dund, ñun xeexuñu wala waxuñu pour ngir ëllëg ñu muy nekk intérêt personnel, dañuy xeex ngir intérêt commun. Dañoo bëgg tey hôpital bi baax, dañoo bëgg tey jàng bi baax, dañoo bëgg tey transport bi baax, te war naa mën a nekk. Dañoo bëgg mbay bi, càmm gi, napp gi, ouvrier bi liggéey, gis seen bopp ci réew mi. Waaye yéen boo leen toogee yor sor seeni drap, ñuy sol seeni costume, ngeen di toog di xoolante ci bët, te xam ngeen li ngeen di wax dara du ci dëgg, ndax jommu leen wax ay kàcc, jommu leen ko, te yéen yéen a gën a xam li nekk ci réew mi. Bu kenn naxante kenn. Seen loolu noonu gars yi di woowee xawma espèce de dialogue, seen théâtre boobu noonu dawul suñu yaram. Ñun li daw suñu yaram mooy ëllëg. Gis nga Ñoom nañu xoolaat seen bopp. Ah, ñoom ñi ngi waat ci maam Borom Touba. Ñoom ñi ngi waat ci maam Alaaji Malick. Boo leen waxee ñu ne la kii mooy diw, mooy sama sëriñ, te pourtant ñooñu dañoo bañ xeex. Moo tax tey l'islam bi amaana sax des fi. Seydina Muhammad bu ñuy roy muy sallallahu alayhi wa sallam, sama xol sax dafa jeex ba dafa xeexal l'islam. Seydina Alioune génnee jaasi ngir l'islam mën a taxaw. Tey ñooñee mag yooyu noonu nañu ndaw dafa war a jullite, te bu ñu toogee ci seen njaboot yi, lu ñu leen di yedd, dañ leen di wax ñu dem julli, dañ leen di wax ñu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag ci bañ la bokk, bañ daf ci bokk, bañ nooteel. Te tey ñu ngi noot ci suñu réew ba ndaw yi di gedd. Waaye tey ñu ngi jaajëfal jàngu bi, ndax wax nañ fa wax bu am solo. Li ñu askan bi doon xaar, ñoom loolu lañ fa wax, mooy nañu respecté suñu institution, nañu respecté suñu constitution, nañu respecté loi yi, nañu respecté justice. Réew mi, li ngeen fa waroon wax ci seen théâtre boobu noonu mooy ngeen wax jëmm jooju ngeen tiimoon ne ko réew mi du royaume, dond ko ci ay loxo. Mayuñu ko ko, jaayuñu ko ko, jëndu ko. Dañ ko ko jox ci carte, dañ ko ko jox ci démocratie. Kon waroon na am moom jom, wala waroon na am xol mu sell ba delloowaat askan bi lu ñu ko jox, parce que askan bi jox na ko lépp, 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 te moom mënu koo delloo askan bi. Askan bi dafa jël réew mi jox ko, mu am ay ndaw yi fa nekkoon sax di xeexal troisième mandat ba ñàkk seeni bakkan. Ba ma si fàttaliku dem si Yàlla Mamadou Diop, étudiant, ma koy jaalewaat sénégalais ak ñëpp ñu fa ñàkkoon seeni bakkan. Ba tey moom waroon naa jomm tey ci nguuram ay ndaw di ci dee, waroon naa jomm ci nguuram ñuy maltraité ay étudiants, waroon ay, waaw, étudiants, ay journalistes, ay ndaw ñuy jël di denc ci jeel bi ci noo xamante ni teguwul ci yoon. Ñun xeexuñu lenn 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 lu dul ñu gis suñu bopp ci réew mi, te loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Te nag lenn rek lañ leen di wax ne leen yéen, comme que yéen seen xel da ngeen koo jël ranger ko ci seen i ginnaaw, wala ngeen jël denc ko ne bëggu leen koo génnee, bëggu leen génnee dëgg gi nekk ci yéen. Ñun ndaw yi ñu génne ko te wax leen dëgg, yéen mag ñi, da ngeen delluwaat ginnaaw te yërëm askan bi, am leen yërmande ci askan bi. Du yéen kese sénégalais, 18 millions fi nekk, ma répété waat ko. Kon du yéen 200 personnes wala 100 personnes yéen a war a gis seen réew mi. Li ngeen war a wax ci dëgg mooy ngeen ne waa ji jeexal na. Loolooy débat bi. Amuñu beneen mbir bu ñuy wax ci seen caaxaan yooyu noonu, lu dul ngeen ne mu organiser ay élection, élection yu ko yu taxoon ñu fal ko, mu organiser waat ko ci nu mu gën a gaawee balaa ñoo yegg ci 2 avril, parce que jeexal na. Te dafa am lu Conseil constitutionnel wax, te moom mooy arbitre bi, na respecté loolu. Dafa taxaw wax waxam ne lu Conseil constitutionnel wax kenn mënu koo dindi. Kon nag loolu mu wax na ko respecté, loolu mooy dëgg. Mais doo leen fa toog sol seeni grand mbubb, ku ci gën a rëy le grand mbubb, ku ci gën a rëy le cuub, nga ne kii la di jaayante mama maay kilifa. Kilifa ci xel la, kilifa du ci âge. Doo leen am seeni 70 ans, 80 ans, ngànk réew mi ne yéenay wax avenir u réew mi. Ñun ñooy wax avenir réew mi. Yéen li leen war mooy ngeen ñëw ñaax ñu, gën ñoo yokk doole, gën ñoo tey dëgëral. Ana suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh? Royu leen ci ñooñu. Man loolu laay wax, mais seen théâtre yooyu noonu, man du ma ci yéey, du ma ci yàbbi. Sama dëgg yooyu laa leen doon wax, mooy pour ngeen xàmmee ko te ràññee ko. Bu fekkee ni da ngeen di nelaw, wala bu fekkee ni yéen jomb leen def yenn yi, xalaat leen ni li ngeen dund dooloo leen dundaat, wala boo leen ko dundaatee dañ leen di weer, di leen weer yi. Ñun nag am suñu avenir fii, war koo xeex ngir ëllëg suñu ay doom, parce que ñun dañoo bëgg am way wu rafet. Bëggu ñëw suuf ëllëg suñu ay sët, suñu ay doom ñëw fekk fi réew moo xamante ni baaxul, ñu laaj ñu suñu seeni baay yi lan lañ leen defal, wala seeni maam lañ leen defal, ñu ne seen maam lañ dañ doon xulee. Kon nag tey waruñu toll ci 2024, réew yi di baax, ñun ñuy gën a dellu ginnaaw, réew yi di avancer, ñun ñuy gën a dellu ginnaaw ci sàccum alal, ci nooteel, ci ñàkk liggéey. Te lu ñu digoon waxoon nañ, ñun ñëpp fekkee ngeen ko fi, ñoom ñi fa toogoon fekkee nañ ko. Loolu la ñu waxoon, 500 000 emplois. Lan la ñu waxoon? Ay dinaa teg réew mi ci anam yu wóor, un gouvernement sobre et vertueux, xaw ma lan, dig ñu yoonu yokkute. Loolu ba tey li ñu doon xeex 12 ans ci ginnaaw, tey la waalo gën a ay, tey la béykat bi gën a sonn, tey la nappkat beeg jàngalekat bi, tey ngay feebar bëgg a faju munoo faju. Ñoom ñu taxaw fii di bëgg a sonal nit ñi. Non mais arrêtons seen caaxaan yi ngeen war a arrêté, seen naxaate yi ngeen war a arrêté. Te looloo tax réew mi sax di dellu ginnaaw, parce que Yàlla suñu borom moo ñuy mere, parce que bu fekkee ni ay muskalaf ñooy toog gis dëgg de waxuñu ko, di kàcc seeni kàcc, Yàlla si boppam ñun ñëpp la ciy boole mbugal, parce que Yàlla buy mbugal moom du xool ni diw rek moo def, ñun ñëpp la ciy boole. Te loolu nag tant que raxasuñu ko, mooy mind boobu noonu, mind bu set bi. Bi ma déggee woon président bi taxawoon fii naan damay def clean day, te clean day boobu noonu France daal di xëdeen, kenn déggatu ko. Ci laa taxaw ne ko clean cerveau, Te clean cerveau yi dafa war a commencer ci mag ñi. C'est que nag suñu mag yi ñoo dem ba nemetuñu wax dëgg, lëndëmal seen xel yi. Ñun ndaw yi ñu yeewu nag, wax leen dëgg, jàkkaarloo ak ñoom te wax leen dëgg, te ngeen bàyyi seen caaxaan yi di jaaxaan di saw. Seen bopp ngeen di njëkk a tooyal. Respecté leen ñu, ñu respecté leen. Jox leen ñu cër, ndaw yi ñu jox leen cër. Loolay dëgg.
Jox leen ndaw ñu cër, ñu jox leen cër. Daanaka sax mën nañ ne bu ñu xoolee jamono guñ toll nii, mag ñooñu saa su ne suñu wootee li nga xam ne moo di ay dialogue ak yenn woote yi bu mu ci doon, ñoom la ñuy gis. Te à chaque fois que même tëddi la, te daanaka ñu ci nekk ñëpp boo leen compté, amul kenn koo xam ne jamono guñ toll nii am na administration bi nga xam ni yaa ngi koy liggéeyal Sénégal. Est-ce que jotul tey ji ba léegi ndaw yi fipp bu baax? Parce que dañuy gis ni ndaw ñi dañuy fipp Sénégal 2 jours, 3 jours, 4 jours mu jeex. Mais fipp daanaka fipp boo xam ne même pas manifestation pour yàq, mais ñu fipp boo xam ne ñu ne carrément duñu nangootu benn yoon mag ñi di leen jëlal seen yenn responsabilité wala seen yenn cëri ci ndogal ci askan bi. Parce que dañuy gis ni mag yooyu saa su ne bu ñu lu am rek ñoom ñooy dem, te bokk na mën nañu ay mag retraité kese la ñuy doon. Tey ji ban position la ndaw yu askan bi war a taxaw bu baax a baax ba xam ni dalay wóor nit ñi bis bu ñu wootatee sax mag ñoo dañu am, duñ sax amati fit pour naa dañu dem di wuyu ci dialogue wala yu ni mel?
Mais boo nekkee ci dëkk boo xamante ni dañoo bëgg a jël fen def ko dëgg, looloo metti. Moo tax ndaw yi tey seen xeex metti. Te ndaw yooyu ñooñu tey moom laa la wax, ñoom ñoo découragé bay jël gaal gi di dem. Te sax gis nga jël gaal gi ni mu méttee, ñu dañ ko toog fii jaayante kook ñoom, parce que nag moomuñu réew mi. Te ndaw yi seen ak ak seen yelleef la ñuy xeex. Beneen bu ci topp, ñoom ñooñu nga wax ñi fay dem à chaque fois, seeni doom ñu ngi gundaandaat di noos. Seeni doom ñu ngi ci alalu réew mi la ñuy dund saa su ne. Bu ñu génnee di ko fooyee, di ko caaxaane, di ko cakaayee. Ñun nag, ñun xooluñu pour am dara ci nit wala am dara ci diw wala dem fa pour toog ñu lay jox paas wala dara. Déedéet, loolu ñoruñu. Ñun lu ñu ñor mooy fa Yàlla nañu Yàlla fay, Yàlla fay jëf. Ñun ci loolu la ñuy dundee. Ñun dañoo yeewu ci loolu. Askan bi jamono ji, jeunesse bi la plupart dañoo yeewu ci côté boobu noonu. Te da ngay gis barki démb maa ngi saan benn vidéo. Di nga gis nag bu fukki nit di gas, ñii di suul. Loolu dama koy mettitlu. Gis naa benn vidéo bu jàll, booy ne xaw ma meeting bi bu amoon, xaw ma marche la woon ci waa Benno Bokk Bàkkaar yooyu noonu. Ñu ne leen fay 3000. Mais sa jom ak sa fulla waru la koo jox, même boo xiifee, bul 3000 yooyu bu ko lekk. Bul ko jël, bul jaay sa ngor. Ngor nag, am na mag bu ma waxoon ni nga am ko mooy tax nga jaay ko. Ngor moom boo ko ñàkkee mënoo ko noo koy jaayee. Loolu kon amoo fa ngor. Ñun nag ñoo war a jël suñu responsabilité, parce que gis nga bu ñu tàmmee loolu noonu di leen ko tàmmal, ñoom ñi ñuy noot di jël alalu askan bi di ko pasar pasare, di ko jëfandikoo nu mu leen neexee. Ba dégg nañ fi fonds Covid 19 bi ba léegi 1000 milliards yi fourage daal di xëddën, ñu dégg ko fii, dégg fi ay problème 94 milliards, muy ay scandale yu garaaw yu rëy. Buñ ko luubalee nag tey téye ko, ñëw di la jox 3000 wala 2000 francs yoo xamante ni jariñu la dara. Boo ko lekkee toogalee doon ci yow sax amaana, parce que du la jariñ dara. 3000 francs boo tourné fii mu jeex. Buñ la jàpp, buñ la ko boo leen ko tàmbalee nag, bu di nu mu la gisee noonu la lay ëwalee, du la respecté. Parce que tey dañu dem ba respecté tuñu Sénégal. Njiit yi ñu fi nekk respecté wu ñu, joxuñu cër. Parce que njiit bu demee ba taxaw naan yow ñu fal le président de la République, nga naan bëgguma sax fekkee élection yi. Xoolal wax yooyu noonu. Xoolal wax yu daanu saret yooyu noonu. Bëgguma sax fekkee élection yi. Mais yow sa responsabilité mooy nga fekkee élection yi. Sa responsabilité mooy tey nga toog fi ba élection yi passé, nga wa kii ñëw prêter serment, nga jox ko lenge yi mu dem mu doxal. Tey nga ñaanal ko. Loolu mooy dëgg. Mais bëgguma sax mel na kuy gedd geddulu, demaat ba ci biir di menacer nit ñi. Ñi fa toog nag ne cell, gis ni xam ni lii ay kàcc la, ñu toog dëgg ci seen tànk. Moo tax may la Yàlla daf ñuy mere. Bu ñu demee nag ñun ndaw ñi, comme ni ma la ko waxee, ndaw yaa ngi ñu ci bëri jël nañ seen responsabilité, parce que ñi ci bëri doon ñi doon nekk tey ci yenn divertissement yi, ñoom ñoo dem ba tey ñoom ñoo lay jàngal sax loi yi. Ñoom ñoo lay jàngal sax tey naka la yoon war a mën a taxawee ci réewam, naka la yoon mën a tëddee njaaxaanaay ba ku nekk gis ci sa bopp. Donc ndaw yooyu noonu ñu ngi ci am seen responsabilité, ñu ngi koy dox nu mu waree. Te man mi ci ndaw yooyu laa bokk, parce que du musuma xaddi, musuma tàyyi, musuma bàyyi. Saa su sama réew wootee ñu war ko teg ci yoon, dama koy dox ba mu mat sëkk. Te saa yu ma ko defee ñibbi si fii, damay bëgg loolu, sama xol bi day sedd guy. Xam nga ñoom seen xol day sedd ci ñu ñenn ñi jox la alalu réew mi, wala nga ne xaaral ma nax askan bi pour dund ci kaw askan bi. Ñun déedéet, ñun suñu xol day sedd ci ñu dem taxawal askan bi, même bu ñu ci amul dërëm, soxlawuñ ci 100 francs, nañ ci naan ndox bu sedd rek, ñëw toogaat suñu kër, dañ ciy fier. Man saa yu marche amee pour détenu politique yi, saa yu marche amee pour ñu taxawal suñu réew wala dund bu cher beeg loolu lépp, wala lépp yenn àq yu ñuy salfaañe ci réew mi, su ma ci jugee, su ma ñibbisee ak lu naaj bi taaj bi tàng, sama xol bi day sedd guy guy, damay mel ne ku demoon Safa ak Marwa. Donc tey Ñun jom jooju noonu ñu woote, jom jooju noonu ñu def suñu biir, moom la ñu bëgg mag yooyu tey bu fekkee ni dañoo réer bopp, wala nguur réeral leen, wala bu fekkee ni xaalis da leen réeral wala privilège, nañu delluwaat ginnaaw, xam ni rien n'est trop tard. Ba pare li leen fi desee bareetul. Nañu fexee rafetal seeni demin, nañu fexee rafetal ëllëg, ndax bàmmeel dafa xat lool lool loolu. Te nañu xalaat, xoolal, nañu roy ci ñu baax ña, comme ni ma leen ko tullee ci ni ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, Maam El Hadji Malick, ak suñu kilifa yi nga xamante ni kilifa àddina la ñu amaana, muy ku mel ni Cheikh Anta Diop. Damay jël ci ñoom référence, ku mel ni Thomas Sankara, ku mel ni Mandela. Xoolal ñooñu, ñu ngi leen di tudd ba tey. Ci loolu dafa neex. Ñooñu seen i doom dañuy fier ba tey, seen i sët bu ñu màggee dañuy fier ba tey, parce que dañu xam ni seen i maam ak seen i baay ñu ngi leen di jàngale ci école yi, ñu ngi leen di jàngale ci université yi, ba dem di leen tuddee ay bërëb yu mag a mag a mag a mag. Kon ñooñu war nañu xàmmee te ràññee ni wala di xalaat ni war nañu am way bu rafet, te leen fi dese bëreetul. Nañu gunge seeni doom. Ñun ndaw ñi bëgg nañ, ñun juguñu pour taal réew mi, réew mi rek lañ bëgg. Juguñu pour yàq réew mi, réew mi rek lañ bëgg. Réew mi lañ def suñu biir xol bii. Fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Des fois sax ñu tukki, mais du ñu daw, dañuy tukki ñëwaat, ñëw toog fii pour mën a liggéeyal suñu réew. Loolu nag ku ko def ci jàmm nga bëgg, mais nag mënuñu fi toog ngeen jël dëgg suul ci suuf, bëgg a jël fen teg ko ci kaw, duñu leen ko nangul. Te loolu nag ku ko bëgg, ku bëgg jàmm rek moo ko mën a def, parce que nag am na loo xamante ni jàmm boo ko bëggee am, il faut nga xeex ko ba am ko. Te ñoom ñun ci yoon boobu lañ taxaw, ci nu mu mën a doonee, ci suñu àq ak lu ñu suñu réew may, lu ñu suñu constitution may, lu ñu suñu loi may, dinañ ko doxalee noonu. Duñu fi toog ñu ñuy ñàkkal fayda, duñu fi toog ñu ñuy jéem a tuutil ci réew mi ñu juddoo. Esclavage bu ñu doon am, amaana da ngay gis nit jóge fee ñëw jëli yóbbu ci à l'extérieur, mais yow sa biir réew nga bëgg fi dund lu mel ni esclavage ba nit ñi di gedd. C'est honteux, c'est malheureux et c'est décevant pour un pays bi nga xamante ni dañ ko doon wooyee réewum teraanga, réew demlante ak dikkalante. Yërmande laay yuuxuwaat, yërmande. Te ñun moom incha Allah ndaw ñi, comme ni nga ma ko laajee rek, tàyyiwuñu, bàyyiwuñu, di ci gën a woo ñëpp. Ku ci nelaw tamit na nga gaaw a yeewu, parce que gis nga boo nee bokkuma ci, ëllëg buy këpp sa kaw dalay bett. Ko boo nee sama yoon nekku si, ëllëg buy ñëw ci yow dalay bett, ndax alal bii ñuy séddoo sax alal la. Lii ñuy jéem a di nguur gi tey ñuy jéem a téye, yow sa bopp yaa ko moom, ndax da ngay xëy di fay impôt. Ñoom ci sa impôt boobu la ñuy dundee, moom la ñuy doxee, ci loolu la ñuy wéyee, ci la ñuy dundalee seen i njaboot, ci loolu la ñuy gundaandaate di ci noosee. Yow nga toog bëgg a jël 1000 francs boo dimbalee sa papa sax, wala nga dimbalee ko sa yaay bi nga xamante ni retraité nañu, wala nga dimbalee ko sa famille, baa sa jabar ak baa sa doom, dalay të. Nga foog ni loolu lu normal la ci réew mi. Dëkk ci banlieue bi wala nga dëkk ci au fin fond Sénégal, mel ni Dakar rek wala ville bi moom mooy Sénégal. Non, nañu fàttaliku te xam ni am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xamante ni tey bu ñu feebaree mu faju mu tëleen. Am na ñoo xam ne ñu ngi wasin ci saret ba tey, wala di wasin di ñàkk seeni bakkan ba tey, te ñu war a mën a avancer, ndax comme ni ma la ko waxee, ressources yaa ngi fii. Lenn rek ñu manqué mooy ay dirigeants yu ñu yéene, ay dirigeants yu ragal Yàlla, ay dirigeants yi nga xamante ni dinañ jël li askan bi moom delloo ko askan bi. Te bu ñu ko amee rek, ñun amuñu jotu toog fii di wax. Yéen laay waxal, waa U70, U80, ñun amuñu jotu nekk fii borom daraay. Yéen ñi demoon ca théâtre boobu, ñun amuñu jotu wax. Billaahi laa wax, bu Sénégal baaxoon ëllëg doo leen ñu dégg ci micro. Bu Sénégal baaxoon ëllëg, amaana dañuy toog xanaa di sottante xalaat, micro bi buñ ko téyee dañuy sottante xalaat donc. Mais Sénégal bu baaxoon doo leen ñu gis ci marche yi, doo leen ñu gis ñu wàcc tali bi, doo leen ñu gis ñuy kaas suñu ay droit, parce que dañuy xam ni boobaa dëkk bi yemb na. Tey dëkk yi nga xamante ni wala réew yi nga xamante ni Yàlla def na tey wala ñoom seen jom, parce que tey ni ñu koy waxee, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Loo mën, loo mënal sa bopp du Yàlla mooy ñëw jox la ko. Ñoom dañoo am seen jom ba defar seen réew mu tollu fenn fi, mais doo leen gis lu ñàkk fayda. Waaye il suffit nga gis tey benn doomu aadama bu ñu rey ci seen dëkk, ñu wàcc manifester.
Surtout.
Te ñoom seen i réew instant yi, seen i loi ak seen i constitution dañ koo respecté, seen i hôpitaux baax, seen lépp baax, seen mbay, seen lépp baax. Même chômeurs yi sax chaque weer ñu amaana ñu am as tuut. Kon nag ñun foofu la ñu bëgg a toll. Mais pourquoi pas yéen yéenewu leen ñu ko, yéen waa U70, lu tax yéenewu leen ñu ko? Lu tax yéenewu leen ñu ñun ñu yegg foofu? Lu tax ngeen jël yéen ngeen ne yéen rek a baax yéen, wala yéen rek a am bakkan, wala yéen rek a war a dund ci réew mi ci lu baax, yéen rek a war a tëdd fu baax, yéen rek a war a lekk lu baax, yéen rek a war a dawal lu baax? Non, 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 yéene leen seeni doom, te loolooy jàmm réew mi. Nañ yéenante te xam ni réew mi ñoo ko bokk, te incha Allahu rabbi réew mi dina baax par force nag, waaw.
Te incha Allah rabbi réew mi dina baax par force. Tey ni élément baat waxee nga ak xalaat dëgg-dëgg, waaye dafa am loo xam dafa am. Macky Sall dañuy ne moom dafa mën la saa su ne wax waxet.
Mais tamit man ma tàmm benn gis-gis ci moom, mooy à chaque fois que lépp lu muy wax lu nekk di ko waxantoo, boo seetloo da koy dina koy faral di def. Te bu ñu seetloo wax waxeet dafa bëri loolu, ndax jamono gi nga xam ne dalal na ñii di journalistes yi ci palais boobu, dafa ne woon du tànn bis fee ci dialogue bi la ñuy tànnee bis. Ñu gis ni dialogue bi foofu ba mu demee, non seulement am na proposé nañ ko, waaye tànnul moom bis foofu. Ñu gisaa ni tamit ba léegi mu taxaw ne mënoon naa tànn bis, waaye tànn ma bis, damay bàyyi ñi nit ñi tànn bis. Mu nekk mbir bi nga xam ni Macky Sall dafa mel ni ku xaaw mi nit ñi wala sénégalais yi wala lan. Ban sañ-sañ la Macky Sall am ba à chaque fois que mu ñuy va et vient rek? Parce que bu ne du ma ko def fii, fee laa koy defee, ñu ñëw fee gis ni defu ko, defu ko non seulement, waaye tamit taxaw osé ne man carrément amoon naa droit tànn, maa mun su ma neexee tànn. Te sax et puis wax bi nga xam ne comme ni nga ko gisee rek ci vidéo yi tey jii, ban gis-gis nga am ci loolu? Est-ce que am nga yaakaar ne Macky Sall mii 2 avril wala 2 avril mu organiser élection wala mu jóge fi?
Tappale dong. Gis nga Macky Sall moom nga ma tuddal, mooy benn joueur boo xamante dafa nekk ci terrain di football, def ñombe wala mu gaañ joueur bi, ñu rouge ko, mu ne non, arbitre bi léegi da nga may may ma gaañaat ko ndànk pour nga jaune ma. Loolu rek la. Jeexal na, war a dem. Te nee nañu ñoom ñoo ko wax, Conseil constitutionnel mooy arbitre bi. Mu ne dafa jël benn décret, ndax lan? Dafa am enquête parlementaire xaw ma bu am fële. Te ak enquête parlementaire boobu noonu, déggoo ko ci seen théâtre boobu ba léegi de. Wax nañu seen wax ba dem seen yoon. Mag ya nekk fa gaaruwaale ba seen xol sedd. Ñiy sànni ay xeer fii, def fa ay discours du dul discours jàmm, te waxuñu fa sax affaire enquête parlementaire bi. Kon nga xam ni loolu prox ndoll la woon donc pour jéem a pousse élection yi. Bi ci topp, mu bind décret yóbbu ko Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel rejeté décret bi, ne ko na nga tànn date. Mu ne moom d'accord na ci loolu, waaye la ca ñuul ca sow biir soow mooy, xam nga lan? Sànq maa ngi koy wax ci suuf, mooy dans les meilleurs délais bi. Dans les meilleurs délais. Parce que ci gis nga ci biir théâtre boobu noonu, am na ñu fa nekkoon ñu amoon àndoon ak seen xel quoi. Dégg naa kenn ku fa wax ci benn extrait, mu ne ko dans les plus brefs délais. Nga dégg salle bi ñu nekkoon foofu noonu. Mooy xam nga rek mbóot ya fa nekkoon. Jóg daw yooxu naan non non non, dans les plus brefs délais la waa ji wax. Moom gars yi jóg ne ko non non, dans les meilleurs délais. Parce que dans les meilleurs délais mooy lan? Lu muy tekki? Mën na dem 2 ans.
Surtout.
Mën na dem 3 ans. Voilà, donc ñoom ñu ngi ñuy fooy. Xam nga yàgg naa wax ci samay, xam nga Conseil constitutionnel, ñun ñu respect, ñu war a respecté la ñu war a doon. Parce que mooy bërëb bu attekaay bi gën a mag. Waaye bu ñu def ñoom li ñu leen xeebee, ñoom tamit bu ñu yàq seen i way. Parce que l'homme va partir, le Sénégal va rester. Te yéen bi ngeen di jàng, xamu leen waa ji fi nekk nii. Bi ngeen di jàng ba tey am seen i diplôme, dem di ko jaayante, bu leen ko dara tilimal, bu leen ko dara yàqal, parce que day dem, rien n'est éternel. Kon Conseil constitutionnel bi ñu war a xam ne jox cër, moom na gën na génn jël ay responsabilités am. Parce que tey waa ji mu ngi leen di suruxal. Bu demee ba tey ñëwaat encore naan non non non, yow Conseil constitutionnel ne la respectel date bi, organiser ay élection, nga ñëwaat woo sa dialogue, ñëw indil ñu ay 2 juin yu kenn xamul, muy ay caaxaan. Moom laa lay wax sànq ci biir wax bi. Nee naa la joxuñu cër.
Surtout.
Respecté wuñu sénégalais yi. Dañoo jàppee sénégalais yi fowukaay. Waaye am na baat bu mu waxoon na moom bi muy doog a falu: je connais les sénégalais.
Si waaw.
Il avait dit, gars yi dañuy fàtte wax boobu noonu.
Surtout.
Vidéo dama ko seet ba sonn sax pour génne ko, mais il avait dit ne man je connais les sénégalais. Pourquoi il connaît les sénégalais? Parce que des fois day ñëw di jaar ci kaw sénégalais yi, ñu toog naan ko noonu nañ ko muñal, Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla bay sa tool. Te nag gis nga, moom laa leen di wax sànq encore une fois, réew bu ñetti pouvoir yi séparé wul, réew ma du mën a am, du mën a noyyi, du mën a doxal boppam. Muy pouvoir judiciaire, législatif ak exécutif. Ñetti pouvoir yooyu, tant que séparé wuñu ko, réew ma du mën a kii. Bu ñu jëlee tey président bi jox ko lépp, ne ko yaay buur, yaay bummi, daanaka réew mi comme royaume. Te ñun réewum démocratie la ñu nekk. Tey le président Abdoulaye Wade, loo ko mën a waxal, c'est un démocrate. Te tey maa ngi dégg ñu koy jéem a sax tilimal di naan moom moo nekk ci ginnaaw yi yëpp. Man gëw ma loolu. Parce que Abdoulaye Wade bu defee loolu, kon trahir na peuple bi, parce que moom li mu xeex ci démocratie yëpp, du yaakaar naa du xool fii tey ñuy ñëw naan ñu dañuy jéem a dàq ay élection ci 2024 bii nga xamante ni dañ doon ci ëllëg, ci bu ñu nee ëllëg la ñu war a dem voté ji, la ñu war a dem campagne yi, ci la ñu aj ay élection. Loolu yaakaar naa ni président Abdoulaye Wade bi fi nekkoon du ko nangu. Te bu fekkoon ni foofu ñuy wax, parce que suñu maam jooju am na 98 ans, ñuy ñaan ay atam yokk. Yaakaar naa ni foofu ñuy defoon seen théâtre boobu, bu fa nekkoon du nangu lii ñuy bafouer démocratie bi, di ko mettre à terre. Nañu delloo si waat seen xel, xam ni waa ji moom, man saa yi man dama pare ci moom, dama génn ci moom ba set wecc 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 wecc. Man fu mu toll nii, Jugal sama bopp, doxal sama bopp képp moo ma ñor. Doxal sama bopp pour ëllëgu réew mi, doxal sama bopp ngir xalaat ëllëgu réew mi, doxal sama bopp, parce que tey xam nga boo nekkee ci réew mi normal, sa président ci moom nga war a sukkandiku Wala di xool ci moom, wala di jàng ci moom pour kii.
Sukkandiku.
Mais léegi yow ci sa bopp, parce que sax sama xalaat gëm naa di moo gën a sell fuuf ñii ñu jiite tey. Sama xalaat pour ñu doxalee ko réew mi, parce que ñun xalaatuñu lenn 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 ci man de sama bopp laa wax, man sama xel mi nii xalaatuma lenn lu dul Sénégal mu baax, lu dul intérêt commun bi baax, lu dul ñu bokk ñun ñëpp lu ñu moom ñu jot si. Ñun ci loolu la ñuy xeex, te daa xanaa xeex bu noble la. Waa ji nag pour mu respecter ñu moom, gëwmatuma ko. Pour mu yox ñu cër, wax waxeet yi bëri na. Waxoon na ko fii ne moom day def mandat, day wàññi mandat am 7 ans yóbbu ko 5 ans. Anamu France daal di xëddeen.
Surtout.
Waxoon na fi du ma fal sama mbokk wala sama rakk par décret, def na ko. Ana tey, anamu tey li mu doon wax naan ñu gouvernement bi dafa war a, boo ñëwee da ngay indi gouvernement boo xamante ni gouvernement minime la. Tey ñaata nit a nekk ci gouvernement bi?
Bëri na.
Ña ba boole ci ay mbokkam ak ay gorom.
Te 25 ministres rek la waxoon lay def.
Lépp lépp la lu mu ñu waxoon lépp sànni phrase daal di xërën, gisuñ ci dara. Kon tey bu ñu demee ba heure bii nii muy def yi muy def, man nag du ma bett. Xam lu tax? Parce que discours boo kii boobu nga ma wax, entretien boobu amoon ca palais ba, am na fa benn question bu fa jib, bu génn ca benn waaye bu sant Mbay, bu ne ko.
Surtout bokk na suñuy question.
Njab Sa njaboot.
Mooy yaa xam. Waaw.
Sa njaboot bi nga xamante ni ñoo laan jàppale, ñoo lay gunge ci muy neex muy naqari, baa jël nga ay garantie yoo xamante ni ba duñu tiit, ba seen xel dina dal.
Surtout.
Jàmbaar ku deful dara looy tiit?
Surtout.
Ku deful dara lan ngay tiit?
Waaw, lu jar a xalaat ak noonu.
Moo tax ma ne la, moo tax mu jafe leen pour dem, parce que amaana njombe yi bëri na ci réew mi, yàqu-yàqu yi bëri na ci réew mi. Te tey dañu war a commencer ci xam nga fan pour defar réew mi. Njiit yi ñu dénk ñu rendre compte ba mu mat sëkk, de A à Z ñu rendre compte, parce que tey mënuñu fi toog ngeen def seen ñombe ba pare bëgg a daw, mënul ne. Parce que xam nga ñu fi loolu xam lu muy jàngale. Mooy ñuy ñëw ëllëg ñu xàmmee te ràññee ñi nekk ci nguur taxul ngay def yëfu maa tey, nekk ci nguur taxul ngay saaga askan bi, nekk ci nguur taxul ngay jël nu mu tuddati sax, liberté jeunesse bi, liberté askan bi, di ko jàppee nu mu la neex, jël ay doomu jaamu di tëj ci kaso bi, di leen génnee mel ni yow yaa moom réew mi. Donc foog ñu jàngal ko suñu dirigeants yi, ñu xamante apprendre à respecter les citoyens, apprendre à respecter le peuple. Donc ci loolu moom, ci loolu lañ ci wéy. Mais nag comme ni ma ko waxee rek, uude nu mu la gisee noonu lay ëwalee, te pesum kanam borom a koy fajal boppam. Waa ji respecté wuñu, joxuñu cër. Moo tax ci loolu noonu question boobu noonu ëmb na lépp. Question boobu yaa xam mbay laaj ko.
Surtout.
Ëmb na lépp lépp lépp. Mooy maanaam ñoom def nañ seen ñombe bu ñu waree dem. Moo tax nga dégg sax affaire, xam naa di nga ci ñëw, muy loi wu amnistie bi.
Surtout
ñu bëgg koo indi pour raxas seen bopp. Du ñu ko nangu, parce que nous ne trahirons jamais nos morts. Parce que ñooñu dañoo xeexal seen réew ci àq ak yelleef, ci lu leen constitution bi may, ba ay bal réel rey leen tey Mali foro. Kon tey ñi doon wax naan ku ci dee yaa perte, dañu am dëgg su ñun. Parce que tey mënuñu toog ñu ne dañuy jël loolu lépp sànni ca mbayit ba am na si génn. Non, c'est incroyable, te duñ ko nangu, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, xam naa sax dinañ ci ñëw, waaye dafa am benn kii boo xam ne boo seetloo ci ay kàddoom ba léegi, parce que ci kàddu yi rek la ñu bëgg a kii ak yow noonu ñoo ngi la ko wax sànq. Benn bi dafa ne moom bu sañoon 2 avril du ko fi fekk. Fii mu ñëwaat ne dina ji ma organiser balaa hivernal, maanaam te boo xool hivernal ba di dugg juin, te am na ñu demee sax bu fekkee premier tour dafa am, deuxième tour dafa am, mën nañu yóbbu ba juillet sax. Kon nga gis ni moom pareegul. Léegi feneen fi mu ne am na muy demee, day jël affaire bi jox ko li nga xam moo di Conseil constitutionnel, mooy nguur gi. Kon nga gis ni Macky Sall dafa mel ni jamono gu ñu toll nii buggul ni ko ni mu jëlee woon nguur gi, maanaam passation de service bi mu defoon moom entre Laye Wade, moom daa mel ni buggul. Am na daal li mu bëgg, li muy avisé ak wala li muy yëgal Sénégalais pour teel a def mën a jël nguur gi teg ko ci loxoy Conseil constitutionnel bi nga xam ne taxawaay bi war moom defu ko, ngir kat mën a teel a daw bàyyi askanu Sénégal ak li nga xam moo di nguuru Sénégal gii. Ndax dañu xool ni boo xool taxawaay bi muy amee ak Macky Sall saa su nekk, comme ni nga ko waxee, lépp lu muy def lu nekk da koy wax. Bu ne 2 avril du ko fekk, fii mu ñëwaat ne bëgg na organiser élection avant hivernale, fii mu ñëwaat ne am na nu muy demee dama koy jox li nga xam ne moo di Conseil constitutionnel moom mu tànn. Kon gisoon ni Macky Sall parewul benn yoon pour def passation de service ak de qui que soit alpha, rawat na nag opposition bi nga xam ne moom la gën a tiit ni ñoo nar a jël nguur gi.
Waa ji dafa réer, dafa dem ba sës ci mur bi, xamatul fu muy jaar. Moo tax muy tergiversé, xamatul fu muy jaar. Te li ma la wax rek, Nee naa la question boobu noonu waa ji ko laaj moo ëmb lépp. Loolu bokk na ci lu gën a tardel tey demam bii nii. Mais yow nee nga dangaa doyal sëkk, dangaa yàqamtee dem bay wax sax sa waxu caaxaan yooyu naan du ma fekkee, bëgguma sax fekkee élection yi. Yow kay yaa xayti ku la téye?
Mën a démissionné kay benn.
Mais kan moo la téye?
Kenn.
Mais ñun téyewuñu la de. Billaahi, te sa dem neex nañu, nammuñu la, sa dem neex nañu, te sa dem mooy jàmmi réew mi. Boo demee da ngaa war a dem, boo demul da ngaa war a dem, kon demal. Xoolal saa yi, ñun téyewuñu la, xoolal, neexaluñ la, defaluñ la dara, demal. Ñoo la gën a doyal sëkk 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 sëkk.
Surtout.
Moo tax waxam yooyu nga gis, bu waxee lii tey, waxaat lee suba, waxaat lii tey, waxaat lee suba, réer na, xamatul fu mu ne. Te dafa am tey, comme ni ma la ko waxee rek, tey amaana réew mi bëri na ay ñombe loolu ba nga xamante ni ña nekk ca ginnaaw tey ñu bari, man dama koy wax rek ne ko ñi amaana ñi nekkoon ca ginnaaw Abdoulaye Wade naan ko bul bàyyi, ak ña nekkoon ca ginnaaw Abdou Diouf, amaana ñoo nekk ci ginnaawam ba tey naan ko bul bàyyi. Parce que amaana boo demee ñu réer, wala boo demee ñu torox, parce que doyalaguñu ba pare, bëgguñu askan bi rendre compte askan bi ci liñ leen dénkoon.
Surtout.
Parce que saa yi li ñii bu ñu fi jógee, li war a xew dina doy waar de.
Trop sax.
Bu justice te nag boobaa day fekk justice sax moom boppam.
Surtout.
Wax naa ko askan bi, te dama koy wax ci ñi ma jot a dégg, ne leen candidat buy ñëw te indiwul la programme boo xamante ni dafa naan la trois day séparer pouvoir yi, bu leen ko votel, parce que loolu rek mën a régler mbir mi. Tey bu trois pouvoirs yi moomee boppam, président bi dina toog fee di liggéey, justice bi di liggéey liggéeyam, te jàmm ba pare réew mi di dox ci jàmm, assemblée bi moom boppam, réew mi nag moom boppam. Loolu la ñu bëgg a doxal. Waxuñu tey dañuy gars yi dañuy prochain président day ñëw pour topp gars yi di da non non non, ba fàtte sax liggéey. Parce que luy priorité bi mooy ñu liggéeyal askan bi. Waaye nag liggéeyal askan bi dafa tàmbalee ci ñii gox yi li nga xamante ni ŋànk nañ ko, parce que yow noonu nekk nag ci réew. Saa yi nga dégg fi ay Bougazelli di trafiquer ay faux billets. Loolu bëgg naaw noonu. Nga dégg fi ku ko jege, benn waayam bu ko jege, ñu ne sàcc nañ këram, am na fa ay milliards. Nga dégg sax ñu ne chauffeur bi sàcc na fa ay millions. Yooyu yëpp xew fi. Ñu bëgg ko bàyyi mu sedd noonu. Suñu affaire, suñu 1000 milliards yi ñu nasaxaay, xaw ma ñu nax saay ci kii bi, ci wàllum Covid 19 bi ñuy wax. Yooyu dafa nar a naaw. 94 milliards yi ñuy wax yëpp, ak milliards yi ñuy dégg yëpp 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 yu gars yi ne France daal di xëdën. Loolu mënul réeree noonu, mënul demee noonu, dinañ ko goxi. Déggoon naa sax ku fi waxoon benn mbir, ne gis nga prochain président bi yéeg, jarul sax ay tëj ak yooyu noonu. Dama lay woo ba nga ñëw, ma ne la gis nga 7 milliards yi, demal nga tabaxal ma ci ñaari hôpitaux.
Surtout.
Kii demal nga tabaxal ma ñaari école fële. Dëkk bi nga dëkk nga tabaxal ma yu yoo xamante ni dina mucc ayib. Gars yi, il faut que ñu rendre compte, parce que day yomb torop torop. Te looloo tax man looloo gën a nekk ci sama xel bi ak sama xalaat ni moo gën a tardel mbir yi nii.
Surtout.
Parce que bu ñu demee tey ba indi loi amnistie bi, loolu kese la. Amul leneen. Parce que njombe yi bëri na, moo tax ñuy wax di tergiverser. Bu la nee jaune na tey, suba mu ne la xonk na, ginnaaw suba mu ne la mauve na, bërki bërki démb mu ne la ñuuloon na. Saay respectel sa bopp te jéem a génn ci buntu bu baax bi. Xam naa ni buntu bu baax bi sax rëcc na la, waaye comme que fenêtre bi xaw na ubbeeku tuuti, benn kii bi, jéem faa tëb te dem, mooy lii gën ci yow, ndax mooy jàmmi réew mi. Parce que gis nga tamit, un faute avouée est à moitié pardonnée, loolu tubaab bi wax.
Surtout.
Kon demal ca ba muy teel moo gën.
Demal ca ba muy teel. Yaa ngi wax ci problème yaa xam may bi bokkoon na suñu question, waaye comme ñëw laal nga ko ba léegi, mën nañ ne dafay nekkal faf ñandu, ndax yaa xam boo déggee nu mu wax ak yóbbante la. Waaye ci loolu la ñuy duggee ci loi d'amnistie bi, ndax bu fekkee def na ko sàmbal, ndax yaa ngi ñuy bàyyi sa xel ñi la daan topp ñëpp ëllëg boo fi jugee, ndax yaa ngi préparé bu baax. Kon daanaka mooy loi d'amnistie bi nga xam ne Macky Sall, au lieu que mu sàkk ko ci askan bi, wala kat mu bàyyi ba askan bi ne loi d'amnistie, loi d'amnistie, moom muñ koy proposé, bëgg ñu ko forcer. Ci loolu mu xamal ne woon bu baax a baax ni ngi ni démb dina def li nga xam ni moo di conseil des ministres, waxtaan ak ñoom ci ginnaaw bu pare dina saisir li nga xam moo di Assemblée nationale. Bis ni tey mu war a nekk projet bi nga xam ni ci la ñu war a jëmbal li nga xam moo di loi d'amnistie bi. Mu baal depuis 2021 ba jàpp 2024. 2021 ci la ñu gis ni lu bëri ci Sénégal ci lañ yàqu, bëri ci ay dee, bëri ci yàqu-yàqu, bëri ci ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan, ñii ñàkk am nañ ci gaañu gaañu, ñii yàqule nañ ci. Loolu lépp 2021 bi mu ñëwaat ba 2024 bi ñu nar a baal yooyu yëpp, ñu nar boo xool ñu nar ko protéger. Yaa ngi wax ci côté milliards yi ñu jël léegi tey jii, loolu est-ce que bu fekkee jàll na sax te président bi ñëw taxawaatu ci duuraatu baaraam, président boobu bii ñëw, est-ce que nekkul kuy war askanam ci loi d'amnistie boobu?
Non, ma ne la loi loi rek la. Saa yi bu ñu fi defee seen caaxaanu loi yooyu noonu, président bi ñëw day defaat beneen loi, raxas loolu lépp, Damay la ñii dinañ rendre compte. Saa lii mënul nii lee noonu. Ba pare maa ngi for ci weewu bay ñu ne problème mu Adji Sarr beeg Sonko bokkul ci affaire amnistie bi.
Surtout.
Te boo xoolee lan moo gën a yëngal loolu, parce que lu yëngal la ko yëngal moo ko doole. Problème boobu moo tax tey li loolu yëpp am.
Te ak ministre moo ko
Comme ni nga ko limee nii léegi nii. Ñii yàqule nañ, ñii dee nañ, ñii ñàkk nañ seen i cër, ñii ñàkk nañ seen i liggéey, dëkk bi taga taga tembe woon, économie bi wàññi, demoon sax ba commencé dee ci réew mi. Tey ñu bëgg a wax ni loolu, comme ni ma la ko waxee léegi, ne bu ko ne dañ koy jël sànni ko ca mbalit ba, moom laa lay wax, ñun du ñu war suñu mbokk yi dee mukk. Ñooñu ñu rey tey par balle, ku ko ci def da nga war a fay. Dañu war a enquête ba xam ñii ku leen rey ñu daan leen. Loolooy dëgg. Tey mënuñu nekk ci réew, comme ni ma la waxee, minorité boobu noonu ñu dénk leen réew mi, ne leen jox leen kaaraange gi, jox leen lépp, aar leen, aar seen i njaboot ak lépp. Doom yi, suñu doom yi di dee ci àll bi, ñii ñàkk seen i liggéey, ñii nga ñëw seen i cër yi dagg ci. Tey nga ñëw yow mi nga xam ne protégé nañ la, jox nañ la lépp, ba sa kër sax ay gendarme ñoo koy garder. Tey ngeen bëgg ñëw ne non, da ngeen indi loi amnistie, fàtte ko. Dama ci yàgg a wax man avant lii moom mu koy proposé sax laa ci waxoon bu yàgg, ne loi amnistie du ma ci mës a d'accord. Te le président Ousmane Sonko waxoon na si aussi, wax si lu leer nañ, ne leen loi amnistie bi mooy li mu bëgg a def, loo xamante ni bëgg ci boole ñombe yëpp raxasaale pour boppam la, du leer na pour boppam la. Buñ ko defee comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, wala ku ko nangu, wala man député bu ko ci voté, war nga askan bi te yow doo nit.
Surtout.
Député bu ko ci voté, war nga askan bi te doo nit. Te nag ñu ngi xibbi suñu bët te ñu ngi xool, parce que loi amnistie duñ ko fi nangu tey, duñ ko fi nangu ëllëg. Buñ ko voté tamit, incha Allahu rabbi, comme ni ñu ko taamu def rek, ñoom taamu nañ ko def, indi seen i loi, dugal seen i gendarme, voté seen i loi, mais amul problème.
Surtout.
Loolu moom, incha Allahu rabbi, le prochain président, loi loi la rek. Gars yi wax nañ ko fi, loi loi koy dindi. Bu ñii moom xola mbir mi mooy, xam nga lan, pour terminer ci wax boobu noonu, ay waxu amnistie bi, mooy yéen ñii ñu dénk suñu réew mi, dénk leen suñu alalu réew, képp ku ci defoon tarfatal ay nit ci lu ñaaw, bu yeboo nga préparer sa bopp, di nga rendre compte. Loolu moom allah kulli xaal, ku leen ko mën a garantir tamit, ku ñëw naan leen non, dama leen xamal da leen di nax. Mais incha Allahu rab, bu soobee Yàlla, départ u Macky Sall, nguur gu bees ñëw, mooy tere ngeen ñëw rendre ñu compte. Ku ci defoon nag lu positif, xayrun. Ku ci defoon lu négatif nag, nga fay ko ba mu mat sëkk. Loolooy dëgg nag, te ci loolu la ñuy dox, incha Allah.
Ci loolu la ñuy dox, waaye ba léegi dañuy taxawaat ci point boobu, donte génn nga ci te dañ ciy génn. Dafa am ñaar ñi nga xam ne ay ponkal lañ, ku ci mel ni yaa xam mbay, comme ni ko waxee, ndax directeur de presse la, waaye tamit ak ki nga xam moom nga dàkkantele sa tur, muy sa xarit, muy sa lépp, di élément Bart, kii di Barthélémy Dias, ak ñaari discours yoo xam ne dafa uute. Benn bi dafa ne woon Macky Sall, Macky Sall bul am dara looy tiit, dinañ la dimbali ba nga génn ci petite porte bi, ci benn discours bi nga xam ni dafa ca waxoon. Fii mu ñëwaat ne jàppale ni kenn du la tëj. Waaw, fi mu ne kenn du la tëj, dinañ la jàppale tamit ba nga génnaat ci porte bi yaatu. Ñaari kàddu yooyu nga gis ni ak moom tamit mu ñëw, Macky indi ñu loi amnistie, yaa xam indi lee. Est-ce que nekkul tey ji Macky Sall wàllum amnistie boobu dafa gis ni ñi nekkoon ci ginnaaw war kaa protéger, wóor na nit ñi élection bu ñu jëm amaana am na nu muy demee, Sénégal yi war nañ leen ginnaaw pare, wóoratul kenn protéger ko ginnaawam, mu bëgg a sorox nukul foofu dugal li nga xam moo di amnistie beeg ustaakal, loolu la gis ba tax.
Waaw, bon, man ñaari discours Barth yooyu sax dafa ma rëcc. Mais bu fekkee tamit bon am na. Man moom saay Macky Sall moom mënul génn moom par la grande porte. Loolu moom béy wey na muus. Grande porte. Loolu moom mënu cee génn. Moom ko xanaa gars yi dañ koy jéem a tuur lëndëmal sax pour mu dem. Après nag gars yi nekkoon nag kaay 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 ñu wax la lan mooy dëgg gi. Parce que tamit ak lu ñu déggoon kenn xamul. Gars yi wax nañ fi ni président dafa am mbalaanu kiiraay bu ko iir. Boo xamante ni moom peut-être amaana pour nga topp ko day metti.
Surtout.
Waaye am na dafa am ñu ko jege.
Waaw.
Dafa am ñu ko jege, moo tax question Yakham Mbaye boobu mooy ñëwaat ba tey.
Mooy ñëwaat ba tey kay.
Question dafa tënk lépp, dafa tënk question boobu noonu, moo tax ma gën ci focaliser wu. Dafa tënk lépp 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 lu waral pousse élection yeeg ragal beeg tiitu dem bañ a dem bi, loolu da koo waral. Lu leer laa lay wax, te dañoo xam tey bu leen leeroon ni ñoom ñoo jëlaat nguur gi tey, maanaam bu leen leeroon ni dañuy organiser élection, ñoom ñu jëlaat nguur gi, élection yi kon organiser nañ ko bu yàgg a yàgg a yàgg.
Surtout.
Bu leen leeroon ni ñoom ñoo yor majorité réew mi, kon organiser ne, parce que xam nañ ni nag sawaay yoruñu majorité bi, te duma yi bàcc yi dafa na la leer.
Surtout.
Bàcc yi ñu leen nar a bàcc dafa na la leer nañ. Mais li Barth wax, kàddu yooyu nga ma wax ci Barth wax na ko wax ko. Man loolu moom Ma koy may dalal xelam rek. Wala moom sax baat moo la ko gën a xam. Moo la gën a xam ni Macky Sall mënul génn par la grande porte, mënul nekk. Parce que tey wayam raf ñaaw na ba pare ci lan? Yow mooy le premier président bu fi pousse élection.
Surtout.
Mooy le premier président bu fi jël tëj fi ay détenus politique ba pare wër fépp ne détenu politique amul.
Amul, surtout.
Dem ci chef religieux yi ne leen yoon mooy def liggéeyam. Nga xëyaat suba benn suba nii rek commencé bàyyi gars yi. Mel ni ku yoroon sa géttu xar, jékki-jékki rek di bàyyi ñuy dem. Te kenn xamul fu ñu ko teg. Yow am na ñoo xamante ne taxawuñu sax ci juge yi wala kenn attewu leen. C'est parce que xam nañ ni booy bu ñu taxawoon ci juge bi day gën a ñaaw. Parce que amuñu dara lu ñu leen toppee, parce que ñii lu ñu leen toppee, ñii ay sama portable Ousmane Sonko moo ci nekk ak sama dama takk bracelet Ousmane Sonko, wala léegi ànd ak Ousmane Sonko ci réew mi crime la, wala faral Ousmane Sonko crime la, wala nekk opposant crime la, wala tey nekk benn activiste di waxal sa réew crime la ci réew mi. Dañu bàyyi seen caaxaan yii te xam ni seen caaxaan yooyu ci seen kaw lay këppu. Def nañu nag loo xam ne seen ñombe moom 12 ans yi ñu fi nekk tey def ko fi, munoo ko réparer ci un mois. Nañ yà xoolal, bu ñu naxante kenn. Même tey ku fi taxaw naan di wax Macky Sall, même su ma taxawee fii sax man mii naan ko Macky Sall def lu baax weesuwul, wala mun nga fexee la génn par la grande porte. Li ma la wax sànq moom laa lay répété waat. Grande porte bi rëcc na ko, na xool porox ndollu palanteer bi fu muy tëbee dem.
Surtout.
Loolu moo fi am instant bi, grande porte mun tu fee am. Parce que tey ñun lu ñu doon xaar ci moom lépp, France daal di xëdeen, gisuñu ko. Ba ñu dem nag ba ci cappaandaw ba fi mu ko waroon defaree, yàq na ko. Mooy le 25 février bii ñu passé. Le 25 février restera dans nos têtes. 25 février yu ñu waroon élection waroon am. Sénégalais yi tànn seen président librement.
Surtout.
Tey jii nii ñu ngi waroon dem ci ndax bu fekkee am na deuxième tour wala amul deuxième tour. Tey ñu ngi waroon toll fu ñuy waxee nii, ñu doon xam bu fekkee am na deuxième tour, dem nañ deuxième tour. Bu fekkee ni am na candidat bu gagné premier tour, tey ñu ngi xaar le 2 avril pour joxoon ko réew mi mu doxal. Mais tey loolu yëpp ci démocratie, ci réew moo xamante ni réew constitution la, réew loi la, état de droit la, ñu jël loolu yëpp sànni fële, parce que droit doxatu fii, loi doxatu fii, dañ ko jël sànni fële. Bu ñu demee ba nga xamante ni ci réew juge jël décision, nga benn agent de l'état sànni ko nële. Am na fi. Gis nañ ko Casamance, juge Sabassy Faye. Ba ci juge fii tamit Ndakaaru, jël décision nga jël sànni fële.
Surtout.
Ñaata plainte la fi président Ousmane Sonko porté plainte?
Bëri na.
France daal di xëddeen. Projet de loi yu bëree baree bëri, Guy Marius Sagna teg na ko ca taabalu assemblée ba. Kenn gisu ko, te pourtant seen projet bi ñu indi vite fait lañ ko Lañ ko gérer.
Lañ ko jàllale.
Ngay gis tey ci assemblée ba ay nit yoo xamante ni saa yi amaana dama Yàlla baal, tekkiwuñu dara, parce que nit moom doomu aadama dañ koy fonk, waaye ay nit yoo xamante ni fonkuñu sa réew, parce que pencum ndaw réew mi nga toog fa di saaga ay ndey, di xaste, di wax lu ñaaw, ba pare bëgg tey kooku noonu indi fi loolee, bëgg a génn par la grande porte, mënul nekk. Loolu moom mënul nekk, parce que dañu dem ba nga xamante ni gis nga sarab liiwu kiiw bi bu kii bi.
Pape Assane.
Baye Pape Assane bi. Man jàppee moo ko saaga de, xam la la mooy tey nga romb, ngay dox ci mbedd bi, romb xet bu baaxul quoi, mu teey sa xel, nga tëfli. Loolu noonu man noonu laa ko tekkee, parce que da ngay dem ba nga xam ne seexlu nga sax yow li nga yor nii.
Surtout.
Te dafay dem ba nga xamante ne day dem ba nga xamante ni dafay écœurant, dafay metti sa xol. Boo xoolee Sénégalais yi ni ñuy waxee ci nguur gi fi nekk nii, da ngay xam ni kii ñii dem nañ sax ba nga xamante ni een mu ngi am een, te een boobu noonu moo dem ba commencé fayeeku sax ci ñu nag policiers yi, ñu nag homme de tenue yi, parce que bu ñu demee ba ne force de l'ordre, ñoom sax ñuy dem bay def désordre. Parce que bu ñu demee ci réew moo xamante ne réew démocratie la, réewu teraanga la, ñu tuddee ko nga gis ñu fii maltraité ay doomu aadama, di jigéen ak jigéen ni ko Yàlla fonkee, nga gis homme de tenue di ko maltraité, di ko dóor, handicapé koo xamante ni physiquement kiiwul, nga koy maltraité.
Surtout.
Ci réew en boobu noonu, gis nga en boobu noonu nekk ñu dem ba dundanteeg, di ko dundanteeg citoyen beeg dirigeant bi, moo dem bay commencé at kopp ci ñun, ñu nekk homme de tenue yi. Te pourtant ñun lu ñuy xeex, homme de tenue yi ñoom ci lañ bokk. Man yéene naa homme de tenue boo xam ne dootuma ko romb ci mbedd bi di ko mu naan ma yóbbaale ma, parce que ñaata nit, ñaata homme de tenue ngay romb ci mbedd bi ñuy bëgg ku leen yóbbaale, parce que fu ñu dem sori na wala amuñu paas bu leen yóbbaale.
Bëri na.
Ñun bëgg nañ tey homme de tenue buy xëy si sax indaale otoom wala am salaire bu baax a baax, nekk sur les bonnes conditions.
Surtout.
Guy Marius Sagna wax na leen ko. Pourtant homme de tenue teg nañ ko lu méttee méttee méttee, mais à chaque fois mu toog di leen défendre. Loolu mooy cause bu baax, loolu mooy cause bu noble. Nañu xam ni ñun ay frères et sœurs lañ. Bu ñu indi haine suñu biir ndax benn nit, te benn nit boobu noonu bu mu ñu boole. Kon tey da nga dem loolu nit kooku noonu, xam nga ni Mënul génn par la grande porte. Encore une fois, ci grande porte boobu laa nekk ba tey. Waa ji mënuñoo sëf loo xamante ni tar na lool ci suñu réew, suñu dem ba gedd ñun ndaw ñi. Ba pare mu bëgg a génn, ngeen ne dafa bëgg a génn par la grande porte. Loolu mënul nekk. Kon nag nañu xam ni ñun suñu réew ñu ñoo ko war a récupérer suñu bopp, teg ko ci ay anam yu baax a baax a baax, teg ko ci ay anam yu wóor, te xam ni incha Allahu rabbi, buñ ko gëmee rek, wallaahi dina baax.
Buñ ko gëmee, wallaay dina baax. Bëri na li nga xam ne état bu Sénégal war na ci saisir. Ñu bëri ne Sénégal boo faree ci nguur gi, lu la neex waxal. Tey ji mën nañ ne Macky Sall mi ngi xool nu mu fexee la tu jàmm am ci Sénégal. Ñu gis ak ki nga xam ni chef de presse la, ne boot ñu bëri ci ginnaawam, wax wax bu rëy. Gis ñu procureur saisirwul, gis ñu président wax ci, nguur gi waxul, kenn waxul, muy Maïmouna Ndour Faye ci li mu wax famille détenu politique yi wala famille détenu yi. Tey en tant que activiste, Élément Bat, propos Maïmouna Ndour Faye bi, lan nga gis ni moom la famille détenu politique war a def, wala askanu Sénégal war a def, wala yow en tant que activiste, taxawaay ban nga war a am ci yow?
Kàddoom yi sax rëcc na ma, dégguma ko sax, wax dëgg Yàlla. Man dama gis rek njaay posté ne li mu wax, li mu wax. Mais xam nga am na nit ñoo xamante ni da nga dem ba nga xamante ni wallaahi ci réew mi da nga leen di jéppi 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 boo xamante ni doo leen sax sawar a déglu. Wallaahi, parce que dañ toll fenn foo xamante ni jamono ji ñun Sénégalais yi lenn ñoruñu lu dul ñu organiser suñu élection pour mën fi dindi lu bon li. Mais tey jàmbaar, loolu yàgg na fi de. Bii dafa gën a bees. Maanaam tey moom xawala far tuuti rek ci nguur gi, saa yi da ngay nekk ci jàmm de. Ana ku fi taxawoon ne nañ rey président Ousmane Sonko? Fu mu far?
Mu ngi dund ba léegi, APR.
Jeex na. Moom laa la limal sànq ne la tamit ki fi nekkoon di def faux billet, fu mu bokk?
APR.
Be APR. Ki fi taxawoon ne ku fi tudd waxul troisième mandat wu président de la République ñu génne jaas yi wala ñu dagg sa bopp wala réew mi dina tàkk, fu mu bokk? Du APR? Am na koo xamante ni PS la bokk, waaye ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi la bokk.
Surtout.
Kan moo fi taxawoon saaga ethnie yëpp, saaga leen? Anamu tey? Penda Ba boomu France daal di xëddeen, kenn gisutu ko. Ak yeneen ak yeneen yu fi gën a doy waar. Gis nañ fi ministre de la jeunesse taxaw di def déclaration, am ndaw bu fa taxaw ne buñ jógee fii nañ dem taali kër président Ousmane Sonko. Am na lu ko ci fekk?
Dara.
Dara. France daal di xëddeen. Moom kañ farfa rek moom. Boo fa faree moom saa yi mooy loolu. Gis nañ fi ku fi taxaw di menacer paaka, yor xaw ma yor sémmiñ ci digg tali bi ne ñoom la àndal. Ba léegi dara, kenn woowu ko, kenn tegu ko loxo. Kon bii nii nga may wax nii te dégguma kàddu yi sax, mais gis naa ne nag mu feeñ ci toile bi. Mais wallaahi aw moon jot bi sax pour xool, parce que xam naa ne jamono jooju ma koy gis, maa ngi woon ci leneen lu ma ëppal solo. Parce que lu ma ëppal solo mooy jamono ji na waa ji organiser ay élection. Date bi sunu date la, na ko organiser ci nu mu gën a gaawee balaa le 2 avril. Loolu mooy wax ji. Mais gis nga nag, may yeewaat gaaye, bu ñu fi taxaw di seetaan nelawal bi wala caaxaan yi ñu naan ay le 2 juin, bu ñu ko nangu. Nan ñu jox suñu date balaa le 2 avril, incha Allah. Lépp lu dëngte moom, bu fekkee ni jëmm jooj nga ma wax dafa tooñ ñi nga xamante ni mooy famille détenu politique yi, nañ amul baal, amul dara, dañ ko yóbbu ci yoon, yoon atte leen. Parce que bu doon moom la, ku ko fi waxoon wala ku wax moom ci moom lu dëngate ci moom, mu porté la plainte. Loolu moom dafa leer. Waaye bu fekkee ni nag man loolu am naa ko gëstuwaat sa xool ba xam lan moo ci nekk. Waaye rek di gën a wax Sénégal yi rek ne leen moom instant bi, jamono ji, liy wax ji ñu organiser élection ba pare, ñu gën a bàyyi xel ci wàllu amnistie boobu noonu, wax ni fii ku fi yoroon alal askan bi baa ku fi tooñ askan bi, incha Allahu rabbi na nga ko fay ba mu mat sëkk, parce que foofu la liggéey réew mi di tàmbalee. Liggéey réew mi dafa war a tàmbalee foofu noonu, mooy ci yar ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite ak yar ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir wala xaw a takk pouvoir bi, di narge askan bi, di mbëllee askan bi, di ñaawal askan bi. Ba tey nag bëgg a dem mu rëcc, ñu rëccee noonu ci Mali foro, dafay yomb trop. Kon ëllëg ku fii ñëwaat day def lu ko neex. Ba pare demaat ne man tamit damay dem sama yoon. Dafa yomb trop. Maslaa bi nag, ñun ay Sénégalais la ñu am nañu yërmande lool. Waaye gis nga réew maslaa, réew bu amee maslaa bu baree baree bare day yàq réew. Gis nga tubaab yi ñoo ñu gën a xamante fuuf, ñoo ñu gën a réew fuuf junni yoon. Waaye dañoo yaru par force. Xam nga dañu yaru? Parce que dañu leen tënk ci ay loi, ci ay constitution yoo xam ne buñ ko dérapé rek, sanction dal seen kaw. Amul yërëm. Tey am na foo xamante ni tali boo xam ne boo fa dawalee da benn excès de vitesse bu kii, dañ lay fekk sa kër, daan la ko. Waaye tey fii ngay romb sax def lu la neex, neexal benn homme de tenue wala dara. Gars yi foog ñu defaat jikko yi, commencé ko foofu noonu, defaraat mind bi, te xam ni kilifteef, comme ni ma ko waxee, ci bopp la. Kilifteef du ci âge, ci bopp la. Doxalin ci bopp la. Te il faut ñu jël li solte li sànni ko fële te mën a doxal suñu réew. Te mbooloo nag, te mbooloo mooy doole, incha Allahu rabbi. Te mbooloo mooy doole bi mooy waxuñu ñun peuple bi. Bu ñu nee peuple bi, peuple bi dafa am ñu far fee, d'accord. Ñun ku nekk foo far dañ la koy nangul. Waaye tey peuple bu souverain bi xamante ràññee te am yéene ci Sénégal, muy intérêt commun bi, Ñun dañu gën a booloo suñu doole, xam ni benn adversaire dong dong la ñu am, muy nguur gi fi nekk. Fexee lu ñu leen fi jëlee te bàyyi yenn affaire yu ñàkk fayda yi xew fan yi. Dama ko ciy brosse rek. Am na yenn yu ñàkk fayda yu tuuti yi xew ci entre Taxawu Sénégal ak Pastef. Dafa ñàkk fayda loolu.
Surtout.
Loolu man dama koy wax sama baat ci kaw. Affaire bu tuuti la, affaire bu ñàkk fayda la waaye.
Surtout.
Yéen a ngi bokk même cause, bokk même xeex. Am na benn waay, benn waayu Pastef bu ma dégg mu wax ko, mu ngi sol Bassirou Diomaye Faye, mu ngi koy wax, mu am wax lu am solo. Mu ne kuy wut fu mu fanaan nag, ku wax kuy wut ku ko wéttali, bu tëjal buntu bi du leen boole.
Surtout.
Yéen a bokk même combat bi.
Surtout.
Tey ak lu mu réeroo mën naa am, mun loolu mënut a ñàkk. Segam ñaar ñu bokk ndey ak baay sax ñooy am réeroo. Segam nag ñoo xamante ni tey bii Khalifa Sall di politique, amaana Pastef juddoogul gu woon. Pastef ñëw na tey indi markam moom tamit. Ñëpp boole ci ku nekk ak sa doxalin. Donc doxalin yooyu noonu, te ñun lu ñuy xeex mooy démocratie bi ñuy wax naan non, Macky Sall mii nañu bàyyi ñu exprimer wu, nañu bàyyi ñu wax suñu xalaat. Kon nag tey Pastef mën na indi xalaatam, Taxaw indi xalaatam, ku ci nekk xalaat yi sax woro, waaye ngeen bokk même vision, mooy intérêt Sénégal. Nañu fàtte seeni xeex ak seeni xuloo. Te may wax tamit, mooy lancer appel ni ñooñu ñi leen jiite, muy Taxawu Sénégal, muy Pastef, njiit yi nañu wax. Sinon bu ñu ko bàyyee mën na jur leneen. Maa ngi dem jour bee ca manifestation, gis leen waa Taxaw taxaw fee di ñuy jéem a sànnante ay xeer. Bu ñu ko seetaanee nag mën na jur leneen ëllëg, te loolu dina ñaaw. Te élection bu ubbee fii, ñaari camp yooyu gëm naa ñu nañ tase ci mbedd bi, mu ñaaw. Kon nag Waaw, nañ ci jóg teel koo defar, muy kilifa Pastef yi ak kilifa Taxaw yi.
Entre Pastef ak yow.
Na may lancer appel boobu, nañ ci teel a wax ngir mbir mi ñu fay ko. Ku ne nag am nga droit far fu la neex, ku ne am nga droit sa gis-gis, sa nga indi sa gis-gis. Après nag c'est aux Sénégalais d'apprécier. Sénégalais yi ñooy dem voter ji, ñoom ñooy fal. Après nag ku ñu fal, Sénégal continue. Ku nekk nag nga ñaanal ko après mu doxal, xam ni yoon bi jeexagul, lu bu yoon jeexul waaxu si lu jeex.
Waaxu si lu jeex.
Sénégal daal mooy priorité. Dañ jël ñoom te xam ni Pastef du Sénégal, Taxawu du Sénégal, te Sénégal moo gën seen moo gën benn parti politique bu fi nekk. Parti politique moom minorité la ci réew mi. Donc Sénégal nag moo gën lépp. Man Sénégal moo ma gënal képp kuy jëmm, benn jëmm buy Taxaw Sénégal moo ma gënal. Man bu fekkee ni man sama jëmm ji sax Sénégal moo ko gënal.
Surtout.
Waxin la nag, parce que Sénégal bu baaxee tey, sama jëmm ji man dama fi dund dund bu baax.
Day baax, Surtout, ah.
Sama suñu jëmm ji ñun ñëpp dañuy dund dund bu ñoŋ. Te ñun ci loolu la ñuy dox. Kon nag nañu bàyyi seen affaire u caaxaan yooyu noonu, affaire u deuxième la quoi. Benn adversaire ngay am muy Macky Sall, xeex leen ko mu jógee fi moo gën.
Kàddu bi nga xam am na solo, parce que moom la sëñ Abdou doon wax, mu ne buñ nekkee ci gaal di nekk ci géej gi, nañ ñaan gaal gi mucc. Bu muccee rek ñu nekk ci biir gaal gi nañu rëcc. Tey ji mën nañ ne jeexal nañ émission bi, parce que amoo temps te xëy na macha Allah.
Dogguma la. Je dama gis sax image bu nice. Mu sedd sama xol, mooy jouru vote bi. Mais dama gis ba Amadou Ba bi représenté Bassirou Diomaye Faye dugg Taxawu Sénégal. Kii dugg fa, nu mu tuddati, PUR dugg fa. Ak yeneen candidats yi ñoom kii dugg fa dem voté. Taxawu Sénégal lañ ko defee ci siège Taxawu Sénégal. Bi ma ko gisee dama ne lii mooy démocratie.
Surtout ay.
Ma gis ay partisan wu Diomaye, partisan wu Khalifa, partisan wu kii PUR, ñoom ñëpp ñu taxaw photo.
Si, waaw, 19.
Donc mu nekk lu rafet, image boobu ma gis ko ci 25 février bi. Donc loolu mooy dëgg. Donc ñooñu nag, njiit yooyu toogoon foofu noonu jour boobu, ñoom laay appel, ñoom laay wax, muy Amadou Ba bu représenté Diomaye, Khalifa Sall njiitu PUR bi, ñoom ñëpp nañu wax ci lii balaa muy Waaw, ëppi loxo, parce que gis nga bant da nga koy juban ci ba muy tooy.
ëppi loxo.
Boo ko bàyyee bu wooyee, boo koy jéem a demut day damm. Te bu dammee moom musiba am.
Day damm. Musiba boobu de yàlla nañ ci yàlla musal. Daanaka activiste nga, ñu gis ne dañu am benn yaay activiste boo xam ne jamono gi sonn na lool ci ñu bëri li nga xam ne ay chef d'inculpation ñu tegoon ci kawam, terroriste lu nekk ñu wax ko. Terroriste yooyu ñu bëri génn nañ ba léegi, moom mën nañ ne génnul ba tey jii, ñu nekk ci diggante ñi naan dina dund ak ñi naan dina dee. Ban message boo xam ni war nga ko mën a lancer, Macky Sall dégg ko, gouvernement Sénégal dégg ko, ñu yor wàllum santé ñëpp dégg ko, ngir kat tey jii ñu jaareel bàyyi ko mu génn définitivement, dem fekk ci ñi nga xam ne ñoo di njabootam?
Waaw, gis nga ma balaa may dem foofu noonu.
muy Maman Amy Dia ah.
Maman Amy Dia, waaw. Balaa may dem foofu sax, gis nga comme li nga wax sànq, da nga ma relancer. Terroristes yi ñu doon jiiñ détenu politique yi, charge yi ñu teg seen kaw yàpp, comme ni ñu noonu waxee rek, ñu ci xëy France daal di xëddeen. Tey li ñu wax, non, c'est grave.
Surtout.
C'est écœurant quoi. Yow nga nekk sa réew fii di xeex sa réew, ñu lay wax ay forces occultes, ñoo ñu xamal sax ay forces occultes. Mel ni ku nekk bande Gaza wala dara. Gars yi, ñun ci réew jàmm lañu nekk. Ñun xoola suñu xalaat yi ñuy waxee, xadaru jàmm la, xadaru yéene la.
Surtout.
Xadaru boo xamante ne la dañoo bëgg rek Su baaxee day baax sax si ñoom.
Surtout.
Ñoom day baax si ñoom, parce que Sénégal bu baaxee kay ñëpp la baax bi day baax ci waa APR rek, baax ci waa ku bokk ci même parti, foo mënti bokk day baax. Voilà, donc maman Amy Dia boobu noonu muy ñun dañoo, man dama yàgg taxaw di dem ci marché yi, ci marche détenu politique yi. Man saa yu ma daan dem, moom laan gën a frappé ci détenu politique yi. Waaye da nga ne ma wax le président Macky Sall, xaaral doono du ma wax ak moom. Xam ka laay waxal? Soxnaam.
Marème Faye Sall.
Marème Faye Sall bi ko jege. Te xam naa ni bokk na ci ay conseillers am. Parce que njiit moom, ak koo mënti doon, sa soxna day doon sa conseil.
Sa conseil.
Ma koy wax ni maman Amy Dia yaay la comme yow. Maman Amy Dia jigéen la comme yow. Waxal sa njiit wala sa jëkkër ne ko mu am yërmande. Même bu ñu nee tey ñoom dañuy nekk fi, ñoom ñoo fi taxawoon ne détenu politique amul. Taxawaat ne yoon day def liggéey, ñu xëy bàyyi fi ñoo xamante ni mooy loolu. Te am na ñu bëree bari tey ñu wax li gën a garaaw wala ñu def li gën a garaaw. Te maman Amy Dia dañu gëm ni deful dara sax.
Surtout.
Am na ñu fi def lu gën a garaaw te ñu ngi nii di dox seeni occupation. Am na ñu fi def yu yoo xamante ni bu ñu nekkoon ci réew mu am yoon, du ñu xaatuñu sax génn ci kaso bi. Te pourtant ñu ngi fii bokk ci yéen, sànq lim naa ko. Kenn defu leen dara. Maman Amy Dia di yaay, ay doomam jooy nañu. Seen ay mbokk jooy nañu. Ba tey ñuy wax ni état am garaaw na. Ñu lay wax yow Marème Faye Sall, ak li la réew mi defal lépp, ak fi nga teg réew mi yépp, wéetal ak sa jëkkër, nga ne ko mu bàyyi yaayu jàmbur mu ñibbi, wala mu taxaw ci ñu bàyyee yaayu jàmbur mu ñibbi, parce que ay njabootam soxla nañu ko. Loolooy dëgg. Nañu am indi xolu yërmande, encore une fois, yërmande bi ma doon yooxu sànq. Am leen yërmande ci maman Amy Dia te bàyyi ko mu ñibbi këram. Appel boobu laay wax. Boo leen ko defee, def ngeen li leen war. Boo leen ko defee, def ngeen liy seddal xolu sénégalais yi laa wax. Boo leen ko defee, set xodal li leen sénégalais yi di mere mere mere, di ngeen seddal xolu sénégalais yi. Ngir Yàlla ak yonent bi, am leen tuuti xam ni deret mooy daw ci seen yaram bi. Xam leen ni der ngeen yor. Te xam ngeen ni war ngeen xam ni maman Amy Dia, man bi ma gisee ay doomam, gis ay mbokkam yi wax, xam naa ni famille ku bokk ci famille gor la bokk. Ci famille bu baax la bokk. Kooku noonu, même bu fekkee ni dañuy wax waa léegi ñoom dañ ne ay force occulte ak ay kii, dañ jéggale kon te jëlale. Te xam ni comme ñoom dañoo bëgg a defar. Nee nañ yow ko ñaay woote jàmm. Moom nee na dafa bëgg woote jàmm, dafa bëgg juboo. Mais yaa xayti, boo bëggee juboo kay, bàyyil doomu jàmbur ji mu ñibbi. Bul toog, yaa ngi gën a jooyloo xol yi. Parce que bu ñu gisee vidéo yi di dem, ñii di wax ni mu ngi ci diggante dund ak dee. Loolu metti na ci xolu sénégalais yi, te loolu ñu leen di gën a yàqal la. Bu leen di yokkal seen bopp ay noon. Bu leen di yokkal seen bopp ay noon. Kon nag ci ni mu gën a gaawee dañ koy ñaan ngeen bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi, yaayu jàmbur ji mu ñibbi, parce que njabootam soxla na ko, te loolooy dëgg.
Te loolu dëgg nekk na message bi nga xam ne lu am solo la, ndax comme ni nga ko waxee, yaay moo moom Marème Faye yaay nation la, Macky bàyyi nation la. Xëy na bu ñu amee seen cër xam ko, dafay nekk li nga xam ne li war la. Message bi nag, Yàlla na Marème Faye déglu ko, te bu ko dégloo tamit mu dégg ko. Élément Bat, am nañ sant ak ngërëm bu baax a baax ci disponibilité ak saa su ne saa bu ñu la soxlaawee ni comme ni ñu koy defalee, diñ ko jàppale nii. Waaye rien que comme ni nga wax rek, askanu Sénégal moo la ñor, sa bopp ñor la. Te loolu gis nañ ko, ndax kat saa su ne kàddu yi nga yëkkati dafay nekk kàddu yi nga xam ni mën nañ ne képp ku ko déglu ku nekk day jëriñ, ndax gis nañu à chaque fois que saa bi ñu dugalee ko leen suñu internet yi, commentaire ni ñuy commentaire, te loolu lépp mën nañu sa taxawaay moo la ko wane. Te xale nga, ndaw nga, amoon nga Pastef wala dogu ne lii laay defi wala lee, mais saa su ne dañuy gis ni réew mi moo la ñor. Élément Bat, ñu bàyyoon sa dernier mot, sa tàggatoo bi nga xam ni ak li nga xam ne moom ngay lancer message comme ñëpp askanu Sénégal. Xam naa ci beneen numéro ak ci beneen fànn ak ci feneen, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Waaw, yéen moom, man ak yéen ay famille lañ léegi. Waaw, muy site yi fi nekk yëpp, ñun léegi ay famille lañ. Te man moom su ma gisee nit kuy liggéeyal askan bi, te damay suivre seen site yi, ma gis ni seen taxawaay, moo tax boo leen ma woowee rek damay sawar. Waaw, moo tax boo leen ma woowee te damay jàpp sax si gars yi ne leen wax ñi ñu abonné. Képp ku ma xam, dama koy wax mu abonné ci site yi nii. Donc ñun, comme ni nga ko waxee rek, si suñu jëmm ju xeebu ji, ñun ëpp ñu fi xel, ëpp ñu fi xalaat kenn, dañuy wax rek suñu xalaat. Waaw, ñu ëpp ñu kenn xam-xam, mais suñu xalaat dañ ay sénégalais lañu, ñu am fi cër, am fi wàll. Te comme ni nga ko waxee, ñun duñu ne neexle nañu ba fàtte kay naqarle. Déedéet, kay naqadile duñ ko def. Ñun comme dañu yaree ci xeex injustice, loolu si loolu lañu suñu baay bi nga xamante ni ma nga ca balsax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Ci loolu la ñu yaree quoi. Noonu ñu màggee ci ba tey duñ ci dañ. Man loolu laa yàgg di wax, nee naa man Ci li may xeex nii ak ci li ma nekk nii, bu fekkee ni dama ci nar a am ndam, ma jariñoo ci man kese, Yàlla bu ma Yàlla may ndam. Mais bu fekkee ni maa ngi koy xeex nii, ma am ci ndam, Sénégalais yëpp jëriñoo si, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Kon xam naa ni kon Yàlla dina ma may ndam lu sedd guy, parce que loolu laa yéene, te loolu mooy sama doxalin, loolu mooy sama waxin, loolu mooy sama jëfin fii ci réew mi ma dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, te ëllëg su ma génnee àdduna, Yàlla na yéex, bëgg fii laa bëgg ñu denc ma, bëgguma feneen. Donc ci loolu laa leen di laay tàggoo ba pare di waxaat Sénégalais yi rek nañu gën a bàyyi xel. Il est temps de réconcilier le Sénégal et les Sénégalais. Il faut ñu jubóole, dañoo toll ci jubóole Sénégal ak Sénégalais, parce que Sénégal dafa xuloog Sénégalais yi.
Sénégal.
Sénégalais yi dañoo xuloog Sénégal.
Sénégal dafa xuloog Sénégal.
Waaw.
Maanaam?
Sénégalais dañoo xuloog Sénégal parce que ñi yor Sénégal la moo tax. Waaw, boo gisee ni lu tax seen caaxaan yooyu, ñun amuñu ci woon sax gis-gis bu sori. C'est parce que jàkkaarloo boobu noonu, Macky moo fa nekkoon ak Macky. Macky moo doon jàkkaarloo ak Macky. Ñoom ñoo fa nekkoon parce que Macky, lu Macky bëgg, ñoom loolu lañ bëgg.
Loolu lañ bëgg.
Lu Macky wax, ñoom loolu lañ wax, waaw.
Surtout.
Donc nañu bàyyaat xel te encore une fois, suñu njiit yi ñuy ñëw, bu ñuy kii fii Yàlla di teg, na nga ñëwaaleeg yërmande, na nga ñëwaaleeg bëgg réew mi, na nga ñëwaaleeg jiital Yàlla ci li ngay def. Boo ko ñëwaalee rek, di nga jubóog réew mi, te su boobaa Sénégal dina jubóog Sénégalais yi. Su boobaa ñun ñëpp ñu jubóo, parce que gis nga réew bu njiitu réew ma jubóog waa réew ma rek, réew ma day neex, parce que lu mu sant waa réew ma danañ ko def, lu ko waa réew ma sant dina ko def.
Def, surtout.
Donc su boobaa dafay yomb ñu nekk ci climat bu baax, parce que su boobaa sax Yàlla bu ci boppam moo fi wàccee xéewal. Gis nga réew ma, bo borom ki ñu dénk réew ma ak waa réew ma ñu juboo, Yàlla ci boppam moo fi wàccee naataange, te lu ñu ñaan Yàlla daf ñu koy may. Mais bu ñu nekkee fii tey, nga gis ay mag yu ñu bëgg a mettre, di ñu jël seen xel di ko fooyee, lëndëmal seen xel, bëgg ñoo tuutil, bu jël ay fen bëgg ko def dëgg, Yàlla ci boppam daf ñuy mere. Looloo tax sax amaana sedd bi seddul. Ñun moom daa mel na ñoo supprimer sedd Sénégal. Maa ngi nii bëgg a watu, damay bëgg a watu sax, mënu ma watu ndax xalaat Sénégal. Ay waay, dimbali leen ñu waay ngir Yàlla, ñu mën a nekk sax ci à l'aise quoi. Dañoo bëgg nekk à l'aise comme yéen. Dañoo bëgg nekk, te ñun ñoo ko moom. Alal boobu ngeen jël ŋànk ko, ñun ñoo ko moom. Kon nag tas leen ko, ñun ñi bokk ko quoi, moo gën. Loolu mooy li dëgg. Donc loolaa di gërëmee, di leen sant, incha Allah rabbi, ba beneen incha Allah rek. Bu ñu waree waxaat tamit dinañ wax.
Am na solo.
Jaajëf waay.
Jërëjëf, macha Allah.